أشوفك أنا كنت إيه، كنت إيه، وكنت عايش يا حبيبي أيامي ليه، أيامي ليه، أنا كنت إيه.
Mu mel ni Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yónni gi ma yónni malaaka yi pour ñu xeex si du dara, pour bégal la ak seen xol mën cee dale, ndax man Yàlla maa am ndimbal. Dama bëgg itam rek alak ci kuréel boobu nga xamante ni ñoo jóg pour nam ma fay diine Yàlla ji, ba ñu mujj dellu di way perte lañu mébatoon doon ko wut, ñu ñàkk ko bañ ko am. Loolu moo tax seytaane bi nga xamante ni mu ngi xeex, yor jaaseem di xeex, yore melokaanu Suraqatu bnu Malik bnu Jushum. Foofu la nemmee ko moom seytaane ne léegi kat am na ci mbooloo mi ñoo xamante ni duñu ay nit, ay malaaka lanu. Ba mu gisee malaaka yooyu di wàcc, moom seytaane ci la ne waqet daw nag. Bi muy daw, lii la doon wax, doon na wax ne: "Inni bari'un minkum, inni ara ma la tarawun." Yéen yéeféer yi kat, tey set naa wicc ci yéen, ndax lii ma gis kat yéen gisu leen ko. Ndax malaaka yi bi ñu wàccee dañu yor jëmmi nit, waaw, sol nag yére yu weex tàll. Wax nanu ne am na sax ku ko toppoon di Xaris ibnu Hisham, ndax dafa foogoon ne Suraaqa la, wante daf ko mujj dóor ci dënn moom seytaane, mu daanu, mu daal di daw ne waqet, daal di dugg ci géej gi nag ne mes, kenn gisatu ko. Mu mel ni seytaane ngoog, saa su dugalee nit ba nit dugg, mu génn ba set wicc bàyyi ko ci. Mooy noon bi nga xamante ni ak birug noone, nit rek la bañ, lu koy yàqal rek la bëgg, luy tilimal diggante nit ak boromam rek la bëgg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax ñu ne keroog seytaane tuuti na, xeebu na. Ñu ne itam bis boobu seytaane mer na lool. Ci ñaari bis la seytaane masa mere, mer gu tar. Moo di bis boobu nga xamante ni gis na, foogoon na ne yéefiri Màkka yi dañuy ñëw rek faagagal jullit ñi mu jeex, ba mu ñëw di leen jàppale, far Yàlla wàcce renfort malaaka. Keroog seytaane tiit na, mer na, tuuti na, xeebu na, ndax pexeem jubul, yaakaaram tas na. Wax na ni itam taxawaayu Arafa, yërmande ba fa Yàlla di wàccee ak jéggale bi Yàlla di jéggale bakkaar yu rëy yi, ndax taxawaayu Arafa day màbb bakkaar yu rëy yi. Nee na nag ku Yàlla baaxee nag ba nga taxaw Arafa, yërmande ba fay wàcc ak bàkkaar yu rëy ya fa Yàlla di jéggale, nee na loolu dana merloo seytaane, ndax seytaane dafay sawar lool nit def bàkkaar bu rëy, ndax bàkkaar bu rëy nag dafa doy waar. Moo tax ñu ne bisu Badar keroog ba seytaane gisee Seydina Jibril mu nga jiite malaaka ya ñuy wàcc, mu mel ni Dixyatul Kalbi. Dixyatul Kalbi nag moo doon saxaabi yu bu baax ba nga xam ne bu Jibril daan wàcc melokaanam la daan jël. Wax nañ ne bi nga xamante ni ñaari armée yi songo nanu ba xeex bi commencé, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na ñaari loxoom jëme ko ci kaw. Nee na yaa ngi dégg baat ba mu ngay ñaan Yàlla ci kaw, di ñaan Yàlla nan koy: "Yàlla, ndimbal lang ma digoon, Yàlla, ndimbal lang ma digoon, ay suñu boroom." Sidna Aliyu wax na ne jaabante na ci diggante bi, léeg-léeg mu xeex ba jikki ñëw di surveiller si yonent bi, di xool ba xam naka la nekk, ndax seen cofeel ci yonent bi. Nee na bu ñëwee mu ngi fekk yonent bi mu ngi tàllal loxoom rek di ñaan Yàlla. Nee na dégg na daal ñaari tur Yàlla mu ngi koy jabantu ci làmmiñam di wax naan: "Yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum." Nee na dañul di wax baat boobu ba na jullit ñi di gañe. Mu ne génn na sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ak yéeféer yi di wax ne shaahatil wujuh. Nee na itam doon na wax itam ne sayuhdamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Foofu nag Bi nga xamante ni tampaloo bi metti na, xeex bi metti, ba nga xamante ni léegi xare bi tàng na jër, tibb na suuf nag. Suuf soosu nag, Yàlla ko wax ne ko na ko tibb sànni ko. Ba mu sànni suuf sa, suuf sa dafa mel ni, maanaa dafa mel ni ay bomb yuñ leen sànni, mu dugg ci seen bakkan yi, dugg ci seen bët yi. Mujj na nag benn yéeféer mënatula dékku taxaw jàmmaarloog jullit yi, ndax boo jàmmaarloog jullit ñi, am na suuf suy dugg ci say bakkan, di dugg ci say bët. Ba mujj daal ñoom ñépp ñu ne wàqet daw. Ñu rey ci ñoom ñu bari, jàpp ci ñoom itam ñu bari. Wante lu jiitu xare bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne, dajale na jullit ñi ne leen: amul kenn koo xam ne danañu ko rey ci yéen mu muñ, deseeg ngoram ak pas-pasam ak ngëmam, sellal lool ci ni mu doon jihaate, dawul lu dul ba dafa jàmmarloog noon yi. Amul kenn ku ñuy reyee noonu lu dul ba Yàlla bu sa ruux di tàqalikoog sa yaram di dugg aljanna. Bi yonent bi waxee wax boobu nag, ci la benn saxaabi bu ñuy wax Umayr ibnul Xamaam al Ansaari, moom ci wàll Ansaar la bokkoon. Boobu mu ngi yoroon ay tàndarma ci loxoom doon ko lekk. Bi mu déggee yonent bi ne ku ñu rey ci yéen àjjana nga jëm, mu ne eskay eskay, daal di sànni nag tàndarma ya, daal di wax ne: ma bayni wa bayna an adxula al janna illa an yaqtulani haula. Mu ne ndeke li dox sama digganteeg aljana moo di rek sama moo di yéeféer yu bon yi rey ma. Daal di sànni tàndarma ya nag, daal di wuti nag yéeféer yi ba ci jaaseem, commencé xeex. Wax nanu ne ci bis boobu lanu ko rey, moom Umayr ibnul Xamaam al Ansaari. Mu daal di nekk nag martyr, daal di nag bokk ci ñi nga xamante ni ñu nga àjjana, Yàlla di leen fa bégal. Kon mu mel ni ñaar deegum na, mu di Mihja moom nga xamante ni jaam la woon ci Omar ibnul Xataab, moom la nu njëkk a rey. Ñu teg ci itam kii di Umayr ibnul Xamaam. Ba nga xamante ni xeex bi jeex na nag, wax nañu ne yéeféer yi rey nañu ci ñoom lu tolloog 70 yéeféer dee nanu. Waaw, 70 yéeféer dee nanu. Ñu jàpp ci ñoom itam 74 ci ay prisonniers. Jullit ñi nag wax ne ni 14 ñoo ci faatu, 6 yi ñu ngi bokk ci muhaajiroon yi, 8 yi nag bokk ci wàll Ansaar. Wax ne nag ñi nga xamante ni ñoo faatu ci yéeféer yi moo di Utbat ibnu Rabia, doon kilifa gu rëy, doon capitaliste bu rëy, faatu na ca ak Abu Jahlin, moom itam faatu na ak Walid, ak ku ñuy wax itam Umayya. Umayya mi nga xamante ni moom moomoon Bilal, moom itam ca la faatoo. Loolu nag def na mettit lool, ndax am na ndaw suñuy wax Hind, jigéen la woon, doon yéeféer, di soxna ci Abu Sufyaan. Hind moomu baayam ñu ngi ko reyee Badar, ndax baayam moo doon Utbatu bnu Rabia. Rey nañu itam frère am, frère am moo di Walid. Loolu taxoon nag wax dëgg Yàlla def ci moom ak mer mu nga xamante ni nee na daal fokk mu fay, fokk mu fayu, te nee na kenn reyul ay mbokkam, kenn reyul baayam ku dul Hamza. Loolu taxoon mer mi yépp nag mu sëpp ko Hamza, ne nag nu mu mënti def dana fayu. Loolu nag tax ñoom waa Màkka ba ñu delloo ngay waajal nag beneen guerre. Guerre boobu la ñu tuddee xadwatu Uhud, muy xare bu rëy moom itam, incha Allah fas yéene nañ ci ñëw ak yéen. Wante bi nga xamante ni nag jàpp nañu prisonniers yooyu nga xamante ni ay jar-jar lan, dañ leen a jàppoon. Bi ñu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo na ak saxaaba ya, ne leen lan mooy seen xalaat Ci ñi nga xamante ni jàpp nañu leen, wax neen ni ci jàpp bokkoon na ci ñu ñu jàpp Abbas mi nga xamante ni bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, koo xamee yonent bi, Abbas moo di baayam, yéeféer la woon, bokkoon na ci yéeféer yi ñu jàpp ci Badar. Abbas moom lañ doon dàkkantale Abal Fadl. Wax ne ni itam bokk na ci ñi ñu jàpp ci yéeféer yu mag yi Nadar ibnul Xaaris, moom itam ci yéeféer yu mag yi la, jàpp nañ ko, ak ku ñuy wax Uqbatu bnu Abi Muayt. Ñii ci ñi gënoon a noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wax nañu ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni jàpp nañu ñi ak ñeneen ñu dul ñoom, ndax ñuy jàpp àgg neen ci 74, diisoo na ak saxaaba ya ne leen lan mooy seen xalaat ci ñii, ndax dañ leen war a rey wala dañu war a wut ci ñoom xaalis. Léegi nag loolu nekk waxtaan wu doy waar wu yéeme bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla kéemtaan yu rëy ngi ci ak yi ci feeñ, ba tax na Yàlla wàccee na ci ay aaya dal ci yonent bi tabarakallahu. Loolu nag xam naa ci waxtaan wi di ñëw ci leen koy mottali, ndax waxtaan wi fii la waxtu wi yem.
الهوى العطشان عطشان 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 في قلبي بيندهك يا أرق من نسمة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci seen émission Kalimatul Xaq, seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen mbokk seen xarit Amath Diop ci wàllu technique bi. Mu mel ni nag mbokk yi, gis nañu ne ci xare Badar ba tey, gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ndam lu rëy, ndax 313 soldaar suñu jàmmarloog 1000 soldaar gañe leen, dimbalu Yàlla ñëw. Mel na ni werante am na ci lim bi nga xamante ni moom la yonent bi yoon yóbbu Badar. Am na ñu ne 313 la, am ñu ne déedéet 314 la, am ñu ne 315 la. Waaye daal alal asax li gën a wér daal moo di 313 la, mu di 313 soldaar. Abu Jahlin wane na ci njàmbaar, waaye njàmbaaram yépp ci mbewte la tegu, ndax la ko taxoon a jóg moo di ne dafa bëgg a wan arab yi ne Muhammad ëpp ko juddu, ndax ci Quraysh la bokk comme nim ci bokkee. Ba tax na doon na wax yéefir yi naan leen Yonent bi de ëpp leen alal, ëpp leen daraja, ëpp leen juddu, te yéen yéen a ko ëpp alal, yéen a ko ëppi ngànnaay, kon nag bu leen ndaw. Gis nañu ne xare bi metti woon na ba Seydina Abu Bakr wax na yonent bi ne ko ñaanal sa boroom ndax mu dikk ak ndimbalam. Looloo taxoon yonent bi doon ñaan ñaan yu rëy. Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu nee na ci biir xeex bi moom daan na xeex ba jikki xelam dem ci yonent bi ndax cofeelam ci moom, mu wëlbatiku ñëw ci arish biñ ko defal di xool ndax yonent bi mu ngi ci jàmm wala déet. Nee na wante bu ñëwee 1000 ci malaaka. Seydina Jibril bi mu ñëwee def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Yàlla ñu yónni pour ñu xeex jàppale la, wante moom Jibril waxoon na Yàlla ne ko sama benn laaf rek mën naa gañe xare bi, kon tee nga bàyyi ma xare xare bi benn yoon te jullit ñi bañ a sonn. Yàlla ne ko déedéet, kon da ngay yóbbu ndamal Badar, te succès Badar ak ndam la dama ko yéene yonent bi ak jullit ñi, ndax tiyaaba bu rëy def ci nekk. Moo tax ñu ne ñi fekke woon Badar, ngëneel bi ñu am ci ñi ko fekkewul rëy na. Ba tax na itam saxaaba ya fekke woon Badar seen daraja rëy na ba kenn du leen tëkkaleeg waliyu yi ñu gën a fonk fii ci réew mi, ndax seen daraja yu kawe. Ndax jaadu na ku ne nga xam la mu yellool nga jox ko ko, ndax du wàññi ci sa daraja dara, xanaa kay daf cay yokkoo. Wax nañ ne malaaka yooyu bi ñu ñëwee seen col-col gu weex la, jëmmi nit la ñu yor waaye ay malaaka lanu. Bi ñu ñëwee xamuñu sax lan moo di xare, wante ni nit tëlee def bàkkaar, maanaam ni malaaka tëlee def bàkkaar, dafa mel ni rekk ni nit tëlee naaw. Nit bu jógee, nit njaay bu jógee bëgg a naaw, na mu koy tëlee noonu la malaaka tëlee def bàkkaar. Moo tax xamul ci xeex dara, ndax xeex yi fi seytaane la. Moo tax bi ñu ñëwee xamuñu luy xeex ak lañuy am am doole yépp, xamuñu lan moo di xeex. Yàlla ne malaaka yi maa leen di jàngal nu ngeen di xeexee: fadribu fawqa al a'naaq wadribu kulla banaan. Mu mel ni kon ci aaya boobu danañ ci dégg ne foofu la karaté génnee, ndax Yàlla xam na ne point yi gën a fort ci mën a blessé nit ki moo di nga dóor ko ci loos wala nga dóor ko ci loxo, ndax kàttanu nit yépp mu ngi ci loxoom. Ba tax na itam nit su am loosam dammee daanaka dootul amati njariñ. Point yooyu nag defe naa ne ñiy liggéey ci wàllu karaté xam nañu ko. Yàlla bi muy sant malaaka yi pour ñu dóor yéeféer yi, daf ne dóor leen ci loxo yi, ci baaraam yi, dóor leen itam ci loos yi. Moo tax malaaka yi wax nañu ne léeg-léeg nga gis nit ku nga xam ne mbuusu kese lay nekk, ndax ngaddu malaaka ya mooy nooyal seeni yax te doo gis nag fu deret génne. Loolu itam nekkoon kéemtaan bu rëy bi nga xamante ni Yàlla dogal na jullit ñi gañe xare bi ba yéeféer yi daw, ñu am ñu ci jàpp, ñu bari dee ca. Am na benn saxaabi bu ñuy wax Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, bariwul woon doole ndax nit ku tuuti la woon, nit ku néewoon kàttan la. Bi mu ñëwee dafa tardé xare bi. Bi mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy commencé jooy nag jooy yu metti. Yonent bi ne ko looy jooy? Mu ne ko ndax dama tardé xare bi. Yonent bi ne ko kon nag da ngay wër, boo gisee Ku toll ci diggante deeg dund ci yéeféer yi nga jekkali ko, da nga ci am yoolu ku jihaad ci xare Badar. Mu commencé wër ba yem ci kàccoor bu mag boobu di Abu Jahlin, fekk ñu damm tànk ba, fekk itam ñu jam ko ba nga xamante ni mu ngi toll ci diggante dee ak dund. Bi mu ñëwee itam ba yem ci Abu Jahlin, Abu Jahlin daf ko xas, xas ko di ko yëjj, ne ko: "Giñ naa ko ci Laata ak Uzza ne duma dañ di leen fexeel di xeex ak yéen ba sama bakkan des ci." Loolu la giñ, ndax ku toll ci diggante dund ak dee, xanaa sa xel boog war naa dem ci sa borom, wante xol ba wow. Moom xelam ak xolam mu nga dellu ci ñaari xërëm yu ñuy wax Laata ak Uzza. Ci la giñ ne du dañ moom Abu Jahlin di xeex ak jullit ñi ci pexeem ak dooleem. Abdullah ibnu Mas'ud ne ko: "Xaj bu bon bi, noonu lislaam bi, tey ji rekk ma tàggale sa bopp ak sa baat." Daldi jël nag tànkam ba teg ko ci dënnu Abu Jahlin, daldi jàpp ca bopp ba, daldi jël jaasi, daldi dog nag baat ba, bopp ba tàqalikoo ak yaram wa. Noonu la Abu Jahlin faatoo. Wante xew-xew bi, bu ñu delloo ci gannaaw tuuti, da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko Yàlla daan xamal ci xaybiyaat yi, mu di kumpa yi. Ndax bi suuratu Rahmaan wàccee, di Arrahmanu allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayaan, alchamsu walqamaru bi xusbaan, wannajmu wassajaru yasjudaan. Ñu ne bi saar boobu wàccee, saar bi dafa bëri njariñ, bëri kéemtaan, ndax ci biir saar wa Yàlla ngi cay wax naan: "Fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan." Te fa bi ayi ala bu ci nekk, bu ko Yàlla daanelee, dana ca wax kéemtaan boo xam ne nit ak jinne war nañu caa waaroo. Yonent bi xool njariñu saar bi, settantal ko, ne: "Ana kan ci yéen jullit ñi moo ñeme dem ci kanamu yéeféer yi jàng fa saar bi?" Keroog Abdullah ibnu Mas'ud moom moo wax ne ñeme na ko, moom ñeme naa dem ba ci kanamu yéeféer yi mu jàng saar bi di suuratu Rahman. Te kat moom taxu ko woon sax am doole, ndax nit ku tuuti la woon, noonu la bindoo woon. Ba mu demee ci kanamu yéeféer yi, ci kanamu Abu Jahlin, ci kanamu Utbatu bnu Rabia, ci kanamu Umayatu bnu Xalaf, ci kanamu Abu Sufyaan, notable Makka yooyu nga xam ne ay kàccoor lanu, mu toog ci seen kanam ferenkulaayu ba jekk, jàng suuratu Rahman ci baatam bu neex boobu. Ba mu ko jàngee ba daaneel, la jaadu woon moo di ne ñu ne sadaqallahu alazim, daal di tuub ñoom ñëpp. Wante Abu Jahlin dey moom, xéewalu Yàlla googu daf ko teg fële, daal di jàpp Abdullah ibnu Mas'ud, dóor ko dóor yu metti ba dagg nopp ba, nopp bay nàcc. Abdullah ibnu Mas'ud keroog bi mu wëlbatikoo di ñëw ci yonent bi, Seydina Jibril mu ngi topp ci gannaawam di ree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina Jibril ne ko: "Lu waral ngay ree?" Mu ne ko: "Li tax may ree nag duma la ko wax tey, damay bàyyi ba Badar. Badar laa lay wax li tax ma ree tey." Ndeke boobu Seydina Jibril alayhi salaam mu ngi junju xew-xew bi, wane ne Abdullah ibnu Mas'ud, Abu Jahlin dóor na ko ba dagg noppam, waaye dana fayu ji. Du léegi nag, waaye ca Badar la, ndax booba ñoom ñu nga màgg. Mu mel ni Abu Jahlin bi nga xamante ni Abdullah ibnu Mas'ud dagg na noppam boobu, dagg na baatam boobu, pour.
Nag mu war a wëlbatiku dem ci yonent bi, wan ko ne ko Abu Jahlin man maa ko rey. Daf doon jël bopp bi pour mu seede ko. Fa muy jëlee bopp bi pour yëkkati ko, ci la Jibril jëlee tànkam teg ko ci kaw boppu Abu Jahlin, ne Abdullah Ibnu Mas'ud ne ko: baax nga baax gu nga xam ne, yiw nga yiw gu nga xam ne, tedd nga tedd nga gu nga xam ne, doo mukk yenu boppu kàccoor bu bon bi, xaj bu bon di bii di Abu Jahlin. Kii boppam ku baax du ko yenu, dañu koy diri. Mu ne ko: wutal buum nga bënn bopp bi, takk ci buum gi diri ko, wante bopp xaj kenn du ko yenu, te kii xaj la. Keroog la Abdullah ibnu Mas'ud daa di bënn boppu Abu Jahlin boobu, diri ko nag, war ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nanu ne bi nga xamante ni diri na bopp bi ba indil ko yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na lool, daa di wax ne: sama Firawna xeet de faatu na. Daa di xool Abu Jahlin ne ko: yow mi nga xam ne yaa gën a bon Firawna. Ñu ne ko: naka la Abu Jahlin gën a bone Firawna? Mu ne ndax Firawna ba mu demee ba toll ci sukuraat, wax nanu ne tudd na sax baatu seede yi ngir dëggal tawxiitu Yàlla, ne Yàlla rekk am, keneen ku dul Yàlla doo dara, Yàlla rekk ay buur. Wante waxtu wam ko waxee nag du waxtu wu ñu war a tuube, ndax nit ki fekk sukuraatagul rek tuub weesoogul ci moom. Waaye boo demee nag ba nga xamante ni ruux gaa ngi dem, foofu loo fa mënti wax itam dara. Mu ne wante Abu Jahlin bi mu demee bay sukuraat dafa giñ ci Laata ak Uzza. Kon kii Firawna moo ko gën. Te itam ku dajee gën ji mbindéef, bokk ci ñi ko gën a bañ, yaa yées, ndax Firawna dajewul woon ak gën ji mbindéef, mu ngi daje woon ak Musa ibnu Imran. Kon ki gën a bañ ki gën moo gën a yées, mu di Abu Jahl. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaanee Yàlla, tàllal loxoom ne: allahumma qad anjazta ma wa'adtani fa tammim alayya ni'matak. Mu ne ko: Yàlla, yow sama buur, yow de matal nga li nga ma digoon, te moo di ne waxoon nga ma ne xare bi yaa koy gañe. Loolu de teg naa ci sama bët, gis naa ko, waaye maa ngi lay ñaan si xéewal ci man ak ci jullit ñi, Yàlla nga ko mottali. Moo tax ñu ne Abu Jahlin faatu na, te noonu la faatoo. Abu Jahlin ni mu sonale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na, ndax wax na ko bis ne ko: yow Muhammad, hal arsalaka Allah? Mu ne ko: waaw, kaay ñu waxtaan nag yow. Ne ko: Muhammad, kaay, ndax daf ko jàppe woon rek gone. Ne ko: kaay nag ñu waxtaan. Waaw, yow est-ce que ci dëgg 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 yow Yàlla la yónni, wala da ngay wax nii rek? Yonent bi ne ko: Yàlla ma yónni, yónni ku wér, waxewuma sama bakkan. Mu ne ko: su fekkente ne Yàlla moo la yónni, xeer wii, montagne bi taxaw ci suñu kanam, na seede ne Yàlla la yónni. Te na mu koy seede nag moo di na yëngatu, yëngatu buy wane ne moom nangu na ne Yàlla la yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mujizaat yi nga xamante ni Yàlla jagleel na ko ko, mu di ay miracle, ci la joxañee baaram bu teddam boobu xeer wa. Xeer wa daa di baj baji, yëngatu, daa di seede ne: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abu Jahlin ne ko: ah, ngóor si, yow kat bari ngay pexe kat. Waaw, lii de wax dëgg Yàlla Xeer wi wax na, yëngatu na, wante des na. Ne ko pour mu mën la dëggal seede ne yow Yàlla la yónni, ci dëgg nga nekk, léegi xeer wi na ëmb jur benn picc, picc mi naawee ci xeer wi génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci jagle gi ko Yàlla defal ci wàllu miracle, mu daldi joxañaat xeer wa. Xeer wi daldi mel ni dafa daldi mel ni lu funki. Ñu toogub diir, mu mel ni benn picc mu rëy def ci génne, yore benn feuille bu weex tàll. Ba mu waddalee feuille ba, ba ñu ko liiree, daf feuille ba daf ca dañ ca bind ummatun muznibatun wa rabbun ghafuur. Picc mi daal di naaw. Lañu bind ca feuille ba nag moo di ne xeet wu bari bàkkaar a ngi nii, te moo di xeetu yonent Tàll. Ba mu waddalee feuille ba, ba ñu ko liiree, daf feuille ba daf ca dañ ca bind ummatun muznibatun wa rabbun ghafuur. Picc mi daal di naaw. Lañu bind ca feuille ba nag moo di ne xeet wu bari bàkkaar a ngi nii, te moo di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njabootam. Mu ne wante nag li ñuy bari bari bàkkaar yépp, Yàlla daf leen yërëm, dafay am yërmande ci ñoom, daf leen di jéggal seeni bàkkaar. Xam nga loolu bi ko Abu Jahlin déggee, dafa waroon a tuub rek, wante xolam ma wow, te xol bu wow du mën a nangu ak njub. Mu daldi wax yonent bi ne ko: nguur si la yaa mën a jibar, di jibar ay doj ba ñuy wax, nga leen di jibar ba ñuy ëmb di génnee picc. Toppal fële, xam nga ni duma la gëm ak sa njibar. Daldi ne wëlbët dem. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu doon xër yépp ci pour nit ñi gëm ko, Yàlla teel na ko xamal ne ko njub gi nag nekkul ci sa loxo, ci sama loxo la nekk, te may seet ki sabab lu pour bëgg a jub, ma baaxe ko ak njub. Mais ki nga xam ne soxlawul ci njub dara, kooku duma ko baaxe ak njub, te Abu Jahlin mi soxlawul ci ak njub dara. Ñu ne yéeféer yi nga xamante ni Yàlla dogal nañu dee ci xare boobu, te xare Badar, néew ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nañ leen dugal ci teen bi, su ko defee seeni yaram xet gi bañ a rey nit ñi. Ci leen jëlee nag néew yi, néew yi yéeféer yépp dugal leen ca teen ba, di leen sànni, di leen sànni ba néew yépp jeex, ba mu des rekk Umayyatu bnu Xalaf.
Ndax Umayya dafa nekkoon nit ku am yaram, ndax noonu la bindoo. Yàlla dogal itam yaramam gaaw a yàqu, yaram wa yàqu nëb. Moo tax bi ñu koy diri di ko yëkkati pour dugal ko ci teen bi, dañ ko xëcc rek nga gis cër yi commencé tàqali ko ak yaram bi, weñ ya bari fa lool. Ñu ne kii nag kenn du ko mën a yëkkati ndax xet gi daf lay rey. Moom noonu rek lañu ko gase foofu, daal di koy tabarkàlla suul. Nga gis ne kon yéeféer yi noonu leen leen suuree, yéeféer yi Badar yi. Jullit yi nag ñoom tam ñu jël leen suul leen suul bu jekk, waaye ñële ñoom dañ leen bëmbësal rek ca teen ba. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci buntu teen ba, teen ba nga xamante ni ci la ñu dugal yéeféer yi. Yonent bi daal di taxaw di woo yéeféer yi nag, ñi dee kenn par kenn, daal di wax ne: yaa Utbatu bnu Rabia, yaa Shaybatu bnu Rabia, yaa Umayatu bnu Xalaf, yaa Aba Jahlin, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum xaqa? Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi xaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw ci pindu teen ba, daal di wax ne: yow Utbatu bnu Rabia, yéeféer bu mag la woon, ne yaa Shaybatu bnu Rabia, moom itam yéeféer bu mag la woon, ne yaa Umayatu bnu Xalaf, mooy kii moomoon Bilaal te doon ko dóor, moom itam yéeféer bu bon la woon, yaa Aba Jahl, ki nga xamante ni moo di boppu kéeféer. Yonent bi woo leen kenn ku ci nekk ci turam, ne leen: yéen njiit ñi nga xamante ni yéen a doon njiitu Quraysh, doon ñi gën a bon, tey ji de Yàlla nërmeel na leen ci suufu Badar. Ndax la leen Yàlla digoon jot ngeen ci wala déet? Te moo di ne ku dee ci kéeféer safara ngay dugg. Tey de leer na ma ne yéen a nga safara, foofu ngeen di bandaañ lo. Man yonent bi de, li ma Yàlla digoon ci ngañaay dëgg la, ndax tey gañe naa leen. Yéen a ma ëpp ngànnaay, ëpp may fas, ëpp le ma alal, ëpp ma itam lim, ëpp may soldaar. Wante day Yàlla digoon na ma ne bul daw mukk, bul tiit mukk, bul rappi rappi mukk, yaay gañe. Ngañaay loolu de, ngañaay li ma Yàlla digoon de jot naa ci. Moo tax yonent bi ne: yéen a bon, ma nekkoon ku wóor ci yéen, di jëflanteeg yéen, mosu leen maa xamal lu bon, ma xëy woo leen ci dëgg, ngeen fenloo ma. Ma nekk ak yéen, dëkk ak yéen dëkkaale bu rafet, ngeen xëy génnee ma ba ay jàmbur ñoo ma mujj fat. Yemu leen ci loolu, ngeen may fexeel ba xëy tey takk xare bu rëy pour na ma xeex ak man te jotewuma ak yéen dara. Foofu nag la am jullit ñu wax yonent bi ne ko: yaa rasulallah, tunaadi qawman qad maatu. Ñu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ndax dangay woo nit ñu nga xam ne dee nanu, di wax ak ñoom mel ni ñu ngi dund? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gestu jullit ñi ne leen: qad alimu annama waadahum rabbuhum xaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: maa ngi leen di waatal ne ñoom xam nañu xam gu wér ci ne li leen Yàlla digoon te moo di dugg safara dëgg la. Tey de ñoom ñëpp ñu nga safara. Dégg nanu ma, dañu ma mënta wuyu rekk. Moo tax mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la waxanteeg ñooñu nga xamante ni ñoo di yéeféer yu bon ya, ñooñu nga xamante ni ñoo jógoon pour nam ma fay lislaam, tey Yàlla faye na leen dugg safara. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na kontaanteegu jéggi dayoo, ndax dañu wax ne bi xare bi jeexee ba malaaka yi di ñibbi, fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jiite benn julli. Bi muy jiite julli gi, juste boobu ci la malaaka yi di départ war a dem. Seydina Jibril mu ngay dem ak ña mu àndaloon ci malaaka, Seydina Mikail mu ngay dem ak ña mu àndaloon ci malaaka, Seydina Israfil mu ngay dem ak ña mu àndaloon ci malaaka. Keroog yonent bi, bi muy julli daf doon muuñ, di muuñ rek ndax mbég. Moo tax ñu ne boo reetaanee ci julli, julli ga yàqu, mais boo muuñee nag julli ga du yàqu, ndax yonent bi keroog Badar muuñoon na ci julleem ndax kontaan ci ndimbal li ko Yàlla defal ci yebal bi mu yebaloon malaaka yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yebal Zayd ibnu Haritha ak Abdullah ibnu Rawaha, mu yebal leen Madina ne leen su ngeen demee ngeen wax waa Medina ne leen yonent bi mucc na, jullit ñi itam mucc na, te Yàlla dimbali na leen ba ñu gañe xare ba. Keroog jigéen ña ak xale ya génn nañu ngirub mbégte ak kontante, daldi taxaw ci buntu dëkk ba pour na ma teeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu ko teeroo woon ba mu gàddaayee jóge Màkk. Jigéen ñaa nga taxaw di way naan: Talaa albadru alayna min thaniyaati alwadaaci, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daaci, ayuha almabcuusu fiina qad jita bil amri almutaaci. Ñu ne weer wa de fenkaat na na mu fenke woon ba mu gàddaayee. Mu ngi jóge ci montagne bu ñuy wax Thaniyatil Wadaa. Kon ñun waa Medina daal, ñun jullit ñi Yàlla baaxe ak ngëm, war na ci ñun ñu sant Yàlla ci njub gi nga xam ne ci lañu yonent bi woo. Ñu ne ko yow mi nga xam ne Yàlla moo la yónni, jox la njub gu toll ni lislaam, indi nga mbir mu ñuy jàpp, indi nga mbir mu ñu dul wàcc, indi nga mbir mu ñuy topp ba faw. Yaa ñëw Medina tedde ci yow. Mu mel ni kon keroog gàcce gu rëy am na, ndax amoon na ay ñu ñuy tuddee ay munafiquun, amoon itam ñu ñuy tuddee al yahud. Munafiquun yooyu ak yahud yooyu, ngañaay bi yonent bi am daf leen naqari, ndax ñoom ñu ngi doon xaar rek pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si ñu gañe ko ci xare bi.
ده العبير اللي في ايديك، قول ايديك هي العبير من الربيع اللي في شفايفك لليالي اللي في عينيك، للهيب اللي في خدودك، للحنان اللي في ايديك، من الربيع اللي في شفايفك لليالي اللي في عينيك.
Mu mel ni kon naafeq yooyu ak yahud yooyu wax nañu ne amuñu woon lu leen neex, ndax lañu doon xaar moo di dégg ne gañe nañu yonent bi. Loolu taxoon ñu ne lam yabqa fi lmadina yahudiyun wala munafiq wala munafiqun illa xadaa unquhu. Amul benn yahud wala benn naafiq boo xam ne yaa nga Medina lu dul ba ñett nga sa loos ngir am gàcce, ndax lañu yéene woon yonent bi de dalul ci moom. Jamono boobu nag ñu bari ci naafiq yi tuub nañu dugg ci lislaam, waaye tuubuk naafiq la, tuub goo xam ne ci làmmiñ rek la yem. Jamono boobu am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, dugg na ci lislaam ak mbooloo mu bari ci naafiq. Dugg nañ ci lislaam nag tuqyatan. Tuqya moo di idhaaru sulxi wal ittifaaqi wa idmaaru alxilaafi wal mucaanada xadaran Aw jubnan. Ñu ne tuqya moo di feeñal maslaa gu nga xam ne maslaa gi danga koy def rekk ngir am intérêt yooyu carte, wante la nga nëbb ci sa xol moo di mbañeel, la nga nëbb ci sa xol moo di ak kiñaan. Looloo daloon munafiquun yi, looloo daloon yahud yi. Abdullah ibnu Salul nag, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, moom moo nekkoon boppu nafiq yi. Loolu taxoon ñoom ñu gis ne yonent bi mu ngi am doole, lislaam mu ngi am doole, ñu soog a ragal nag daal di dugg. Loolu nag ñu ngi ko def, moo tax ñu tuddee ko tuqya. Ñu ne boo demee Makka am nanu defet, am nanu gàcce gu rëy, ndax dañu foogoon ne ñoo mën ci ardu Xijaaz. Dañu foogoon ne itam seenu njàmbaar àgg na ci dañuy ñëw rekk ci 3 minute faagagal yonent bi, lislaam daal di fay yem. Wante gàcce giñ ci am moo di ne ñi ëppoon doole ci ñoom, nekkoon seeni capitaliste, ëppoon alal ci ñoom, te moo di Utbatu bnu Rabia ak Shayba ak Umayatu bnu Xalaf ak Abu Jahlin, ñii ñépp dañu nekkoon ay boroomi alal di kilifa, nekkoon ay notable yoo xam ne ñu bari dañu amoon seen faiblesse ndax daraja ji leen Yàlla dénk. Ñoom ca xare boobu la ñu yem. Ñooñu rek bu ñu deewoon sax defet la, rawatina itam ñu bari ci ñoom dee. Ñu jàpp itam ci ñoom, ndax 70 ci ñoom dee na, ñu jàpp ci ñoom 70 prisonniers. Loolu def gàcc ci ñoom, def ak toroxte ci ñoom, ba taxoon na seen jigéen ñaa ngay buddi seen lëtt ya, kër goo dugg ñu ngay triste, mbedd yaa nga sedd guy. Ñu am gàcce goo xam ne adduna bi yépp seedeel na ko, seedeel na leen ko. Loolu taxoon am jigéen ju ñuy wax Hindu bintu Utba, mi nga xam ne baayam kilifa la woon, ñu rey ko ca Badar. Hind moomu doon soxna ci Abu Sufyaan. Looloo taxoon mu mer ne sama baay day Hamza ko rey, samay frère itam, sama frère Hamza ko rey. Hamza daal li may def moo di lal ay pexe ba fayu, ndax arab dafa gëmoon li ñu tuddee thëru dima. Thëru dima moo di arab boo ko masaana tuural deret fokk mu fayu. Moom kay bu ko gaañ, bul gaañ mbokkam, boo gaañee mbokkam rek mu jóg. Looloo taxoon Hindu ne rey bi ñu rey baayam dana ko fayeeku, rey bi ñu rey frère am dana ko fayeeku. Looloo taxoon nag mu jël benn jaam bu ñuy wax Waxshiya, nekkoon jaam bu ñuul, dëkkoon Éthiopie, doon jaamam. Mu ne ko: lenn rek laa lay ñaan, dama bëgg nga entraîner pour reyal ma Hamza. Loolu daal boo ko defee mooy sa njot, boo ko defee gore nga. Wahshi commencé moom itam di entraîner guddeeg bëccëg pour rek bu xare amaatee buumu njaamam mën caa doge, ndax fas yéene na bu xare amaatee moom mooy rey Hamza ci loxo boppam. Loolu taxoon nag loolu nekk defet bu rëy ci waa Makka. Wante jar-jar yooyu nga xam ne jàpp nañ leen ci waa Makka ñu di ay prisonniers, bokkoon na ca Abbas mi nga xam ne bàyyi tax la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax papaam ju ndaw la woon. Abbas baayam, maanaam Abbas ci boppam ak yonent bi, maanaam ak baayu yonent bi Abdalaay ñoo bokk, ndax Abdul Muttalib moo leen jur. Abbas nag wax ne moom sax gëmoon na yonent bi, wante nag dafa amoon ay intérêt yoo xam ne ndax ku bëggoon xaalis la, xëy na bu bàyyee, bu ñëwee gëm yonent bi, am na intérêt yoo xamante ni dana ko ñàkk. Looloo taxoon nag Rek mu nekkoon ca yéefér ya, wante xolam yépp mu ngi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abbas, bi ñu ko jàppee boole kook yéeféer yi ñu jotoon a jàpp ci ay jar-jar, dañ leen takk-takk bu metti, tëral leen nag. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, onk yi nga xamante ni moom la papam jooju doon onk di Abbas, metti woon na ko, wante sañu ko woon a feeñal, ndax bu sañoon Abbas daal di gëm nekk jullit. Wante guddi gi yépp Abbas a ngi onk onk yu metti, ndax takk biñ ko takk, yeew bi moo dëgër te metti. Ñu takk yëfir yépp, tëral leen, takk seeni tànk, takk seeni loxo, kenn mënta daw. Yonent bi guddi gi nelawul, muy baagante. Jékki-jékki benn saxaaba yi gis ko, ne ko: "Waaw sang bi, lu tax nelawaguloo ba léegi?" Mu ne ko: "Xanaa sama baay bi di onk rek moo tax mënuma nelaw." Yonent bi daal di dugg néegam tëj. Waa ji bàyyi ba yonent bi dugg néegam, mu daal di ñëw yolamal takk bi mu takkoon Abbas. Bi mu ko yolamalee nag, yonent bi déggatul Abbas di onku. Mu daal di génn ne: "Waaw, lu tax sama baay bi doon wonku déggatuma muy onku, lu ko waral?" Waa ji génn ci néegam ne ko: "Man kat maa yolamal buum gi, comme da nga am xolu ñeewante ci moom." Yonent bi ne: "Kon nanu yolamal buumu ñi ñu takk ñépp." Loolu nag junj la buy wane ne l'islam diiney démocratie la, diiney égalité la, ñëpp a yem. Comme yolamal nanu takku waajuram rek, nanu yolamal takku ñi ci des ñëpp. Moo tax ñu ne jar-jar yooyu ñu jàppoon nag, bi ñu leen jàppee ba takkee leen noonu, wax nanu ne am na ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya. Safwaan ibnu Umayya dafa wax Umayr ibnu Wahb ne ko: "Soo ma reyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bor bi ma yoreel danaa la ko baal, te itam bu fekkee dee nga ca, danaa taxaw sa njaboot, dee nga ba duñu torox sa gannaaw." Umayr ibnu Wahb mii nga xamante ni moom la Safwaan ibnu Umayya wax wax bi, te ñu ngi ko doon waxtaanee ca Makka, ñu nga toogoon ca benn doj doon ko waxtaan. Léegi Umayr ibnu Wahb daa di nag armé wu tabarkàlla ba jekk nag, jóge Makka nag jëm si Medina. Bi mu ñëwee, mu ngi armé wu ñëw ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw laaj ne: "Ana yonent bi?" Omar ibnul Xataab ne ko: "Mu ngi ci jàkk ji." Seydina Omar daal di ànd ak moom, indi ko ba ci kanamu yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow Umayr, lan moo la indi, lu doon say tànk?" Mu ne ko: "Dama ñëw ngir ñi ngeen ñu jàppal ñu di ay prisonniers, ngeen bàyyi leen." Yonent bi ne ko: "Lan moo la tax a jóg? Xam naa li la tax a jóg de, li la tax a jóg du loolu. Wax ma lan moo la tax a jóg." Mu ne ko: "Dama jóg pour rekk prisonniers yi nga xam ne jàpp ngeen leen, ñu jéem a négocier, seet nu ngeen di fexe ba bàyyi leen. Loolu ma indi." Yonent bi ne ko: "Waxuloo dëgg." Mu ne ko: "Lan nga doon wax ak Safwan ibnu Umayya ca xeer wa? Lan ngeen fa doon waxtaan? Xam nga danga ko yoreel bor, mu ne la boo ma reyalee yonent bi, bor bi wàcc la, te itam buñ la fa reyee danaa la téyel sa njaboot. Loolu moo tax nga armé wu pour ñëw pour rey si ma." Foofu nag la Umayr ibnu Wahb daal di tiitee tiit gu metti, commencé lox, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Noo ko xamee?" Mu ne ko: "Yàlla ma ko xamal." Mu ne ko: "Tey nag maa ngi lay yëgal ni Yàlla yor sama bakkan, yow mënuloo ma rey, Yàlla rek moo ma mën a rey. Bu ngeen ñu mënoon a rey, kon ba ngeen dee 1000 ca Badar ngeen gañe ñu, waaye ñun ñuy 313 Yéen ngeen di junneeg soldaar yu takkook alal ju bari, ñu gañe leen ba jàpp ci yéen 70 prisonnier. Loolu mooy wane ne yéen mënu leen dara, Yàlla rek a mën. Foofu nag la Umayr ibnu Wahb ne groupe ci suuf, daa di tudd baatu seede yi, daa di wax ne: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Daa di ne: "Maa ngi seede di dëggal ne amul kenn ku dul Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Maa ngi seede itam seede gu wér ne yow mii de Yàlla la yónni, ndax lii nga xam ku Yàlla yónniwul mënu ko xam, ndax man ak Safwaan rek a toogoon ca doj wa doon waxtaane lii, kon lu la ko xamal?" Loolu itam bokk na ci kéemtaan yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal na ko. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ak jaar-jaar yooyu ñu jàpp, am na nag benn silmaxa bu ñuy wax Yazid ibnu Zayd. Ñu ne am na benn silmaxa boo xamante ni kon dafa def benn njàmbaar gu rëy, ndax dafa am benn jigéen ju ñuy wax Asma u bintu Marwaan. Asma u bintu Marwaan jigéen la woon ju nga xam ne làmmiñ wi moo ñawoon te ñaaw. Mu daan xas yonent bi, di ko wax lu ñaaw lu ne, di ko saaga, di way way yu ñaaw, te arab way rek la mëne, te boo xasee way nag, way wa dafay daldi yàgg. Mu way nag di xas yonent bi. Am benn silmaxa bu ñuy wax Umayr, moom itam dégg loolu mu naqari ko. Mu ne: "Ah, giñ naa ci Yàlla ne yonent bi de, bis boo ñibbisee Badar, ndaw sii di Asma u bintu Marwaan danaa ko rey." Silmaxa bi moo wax loolu. Xam nga silmaxa buy xeex moom yéeme na, waaye rek boobu ngëm-ngëm moo dëgg woon ci xolam. Wante bi yonent bi dellu see jóge ci Badar, Umayr moom jéem na mottali ngiñam gi mu giñ, te kat silmaxa la. Moom Umayr daa di bàyyi ba guddi, mu daal di jóg wut benn jaaseem, daal di ñëw ba ci kër Asma u bintu Marwaan. Ba mu duggee ci kër ga, fekk na waa kër gaa ngay nelaw. Fekk na itam Asma u amoon na ay doom naam, fekkoon na ko itam muy nàmpal benn xale. Bi mu koy nàmpal, moom silmaxa bi dugg si ba ci kër gi. Bi mu dugg see, daal di làmbatu. Ndeysaan, pas-pas rekk ko yóbbu, muy làmbatu di làmbatu ba daj ndaw si. Bi mu ko dajee itam, gis ne day liir baa ngi tëdd ci kawam. Mu daal di yëkkati liir bi ba mu jekk, mu teg ko fële. Ba mu yëkkatee liir bi daal di koy teg fële, jaasi jamu yoroon moom la dóor ndaw si, fekk ko muy nelaw. Ndaw si daal di sedd guy ci saasi. Moom noonu la ko reyee, mu daal di wëlbati ko dem. Nga xam ne sax silmaxa yi dañ daan bokk ci jihaad ji. Bi nga xamante ni ñëw na ci jàkk ji nag ci waxtu fajar, yonent bi di jiite. Bi mu jiite ba noppi, yonent bi daal di gestu Asmaa, daal di gestu Umayr, ne ko: "Yaa Umayr, ndax rey nga, ndax yow yaa rey Asmaa bintu Marwaan?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci moom Umayr moomu wax ju rafet, seedeloo nit ñi ne nit ku baax la te nit ku wéruk ngëm la, ndax soo gëmee yonent bi, gëm Yàlla, da ngay fexe ba yonent bi gënal la sa bopp. Loola taxoon moom Umayr moomu jàkkaarloo naag doomu Asmaa yi ne leen: "Silmaxa laa de, waaye bu ngeen jàkkaarloo man pour xeex ak man, ndax li ma rey seen ndey, danaa xeex ak yéen te danaa leen rey kenn par kenn ba ngeen jeex." Loolu itam ngëm la ko waxee itam, xam ne itam Yàlla moom dimbale jaamam, xoolu ci kii silmaxa la wala kii mbooloo mu néew la, moom Yàlla daal moo yor ndimbalam di ko jox ku ko neex. Kon tabarakallahu, mbokk yi, ñu nag yéen ba tey rek ci yonent bi ak fi mu jaar ci wàllu xare. Kon tabaar.